Ndax am na ba pare.
Kaddu yi ñi ko taataan Fat Bintou Konté, Ibou Cissé ci caméra bi. Youssou Ndour, ministre de la culture, toogagul wala toogagul bu baax sax, am ñuy kon sàkku ci mu indi ay audit, leeral yorinu ñi nga xam ni ñoo newoon ca ministère wa, nañu yore woon mbir yi. Bokk na ci acteur culturel yu Géejawaay, ndax ci seen gis-gis Géejawaay dafa mel ni dañ ko beddi ci wàllu infrastructure, jumtukaay maanaam, ak lépp luy yëngu ci wàllu cosaan ak aada, boole wuñ leen ci woon. Ba tax jàkkaarloo nañ ak taskati xibaar yi. Ki yor seen kàddu, Abdourahmane Touré, moom mooy coordonnateur acteur culturel yu Géejawaay. Adia Talla Jaafara Ba ñoo taataan kàddu yi.
Dañu yàgg gis ni ay ñoo xam ne bokkuñ ci culture bi, parce que ñaari ministre culture yu mujj ci gouvernement Abdoulaye Wade, kenn ki vétérinaire la, keneen ki Awa Ndiaye, ñëpp xam nañ ne politicien la, ñu jël culture bi jox leen ko. Loolu problème bu mu indi mooy ñun waa Géejawaay am na ay acteurs ak ay organisations yu entrepreneur culturel yu fi nekk, ay artistes ak entrepreneurs yu fi nekk yu demandé woon subvention, ñu jox leen ko. Bi ñu ko saytoo mu toll ci 20 millions, ba léegi kenn jox leen ko. Ñu koy wooyee ñu ne les subventions en bois, ñu yor seen i këyit waaye jotuñu xaalis ba. Moo tax ñu laaj Youssou Ndour balaa dara na audité pour que xaalis boobu mu wax ñu fan la dugg. Ñëpp dañu naan Géejawaay bërëbu cosaan ak aada la, waaye amul benn gox goo xam ne mun nañ fa def cosaan ak aada, amul infrastructure, amul dara. Blaise Senghor ak spectacle son et lumière, ñi nga xam ne ñoo waroon def liggéey woo di bras technique ministère de la culture, seen yoon newul ci Géejawaay.